Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا سيدا في المال خلص ويا محب الفؤاد دهر مزواه. يا سيدا في المال خلص ويا محب الفؤاد دهر مزواه. إني أتيت لوجه الله سائرة أبغي نيل ما أرجو وأخواه. Jóg leen ñu dem Daaru Salaam bu yooli, jàmm ak ngërëm foofee la dal di suule. Jóg leen ñu dem Daaru Salaam bu yooli, jàmm ak ngërëm foofee la dal di suule. Na ñépp dem Daaru Salaam bu yooli, mooy dencukaay bi Yàlla denc yooli. Kër gaa ngi nii, Daaru Salaam bu yooli, bay leen ci waar woowee di ngeen di toole. Yoon waa ngi nii, Daaru Salaam bu yooli, yoonu Sëriñ Bamba bu leen ci xoole. Rawtoo ngi nii, Daaru Salaam bu yooli, ku bëgg muru na dal di ñëw ci teele. Daaru Salaam bu yoole am na jàmm ja, am sutura, xéewal gu yaa ji jëmm ja. Daaru Salaam bu yooli am na maxraja ci daraja yi doomi kawoon fa Jeewal. Daaru Salaam du yooli am na aw yiw wu duuna duun ci ay jënam lañu ko yeew. Daaru Salaam du yooli am na dambu bu barkelul doo fa seeru bambu. Daaru Salaam du yooli am teraanga ju andul ak boddaate mbaa yaraanga. Daaru Salaam du yooli am na ceebo ak waame waaraam ya fa di ceebo. Daaru Salaam du yooli am na xeewal ci daraja yi doomi kawoon fa Jeewal. Dinaa la wax tuuti ci ab taarixam Seex Abdu, dellu la wax tuuti ci ay jaar-jaaram. Ñoo bokk ndey moo Soxna Faati Ja Mbakke, may doom ci Bamba loola laa ko bakke. Seex Abdu, sëriñ bi tarbiya ko fefee fa Gànnaar, ci yéen Jolof Seex Abdu jot na fa jaar. 5 at la sax fa réewi Gànnaar, 4 at la am ci yéen nga doy waar. Moom ak Sëriñ Fadiilu ak Seex Mustafa Cheikh Mor Rokhaya itam ne woon na fa. Dabeesu leen ñooy dabi gore wer na, jin leen te bakk leen te way leen war na. Allahumma salli ala Muhammad salaam. Ñaan lépp lu ñu jàng Yàlla dafa gërëm sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci sunu nuyoo alxalifatul aam li tariqati muridiya, a Cheikh Muhammadinil Muntaxa al Bachir, di ko ñaanal sunu boroom mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba, sunu borom mataleel ko ko ca nam ko bëggee. Di teg ci nuyoo boobu sunu kilifa, sunu sëriñ, Sëriñ Mame Balla Habibullahi mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, di ko ñaanal sunu borom mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba, sunu borom mataleel ko ko ca nam ko bëggee. Di ko ñaanal mboolem ay rakkam, Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Doli, Sëriñ Mouhamadou Yadali, soxna Maam Xawa, soxna Maam Bousso, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ñaanal suñu borom yàgg fi lool te wér. Nuyu sunu kilifa yi nekk ci jotaay bi ci njiital Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Ilimaan moom Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, di ko ziar bu baax ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom la feggoon. Di nuyu njabootu Sëriñ Afiya Ñang ñi nga xam ne ñoom lañu dara jaale bis bi, ci njiital Sëriñ Xaadim Ñang ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp te ñu bokk ci njabootu Sëriñ Afiya Ñang te def délégation bu am solo ñëw teew ci jotaay bi. Xam naa ne bu ñu jëlee kàddu danañ leeral bokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëpp. Kàddu yi ñu yëkkati nag, ñu ngi koy yëkkati ci turu daayira Ahlu Rida nga xam ne moo lënkale mboolem seeti Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, te jotaay bi ñuy ñi nga xam ne ñoo koy organiser, di ci dàkk bëggu mag ña, di ci fas yéene itam di ci feeñal xam-xam, di ci dundal ak bokk, di fàttaliku kóllëre gi nga xam ne doxoon na ci diggante mag ñi. Kàddu yi nga xam ne nag moom lañu jaarale ci sunu jëmm, ñu war koo yëkkati mu jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñiy teewlu ci biir réew ak biti réew, ñëpp dinañ ci dikk. Waaye dañu am mbégte mu yaatoo yaatu ci bokk yi nga xam ne ñoom lañu bokkal jotaay bi te ñuy sunuy bokk te ñëw wuy si woote bi at mu jot itam ñu koy defee nii. Mu mel ne jubluwaay bi ñu am ci dajale bokk yi waxtu wu nekk ñu ngi koy feddali. Kon ñu ci jiital njabootu Sëriñ Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul, teew nañ fi, Sëriñ Modou Habib jiite leen. Naka noonu itam waa kër Sëriñ Maam Mor Jaara Mbacké teew nañ fi, ku ñuy wax Sëriñ Maam Mor Xumma ak Sëriñ Mbacké Bousso teewal leen fi. Waa kër Sëriñ Madiba Sylla itam ci njiital maam Sëriñ Sylla, ñoom itam teew nañ fi. Waa kër Sëriñ Alaaji Baara Fallilu ci njiital Sëriñ Cheikh Bamba, ñoom itam teew nañ fi. Waa kër Sëriñ Mahamadul Fadil Ci njiital Serigne Ousseynou Mbacke moom Serigne Ateex moom Serigne Fallilou, ñoom itam teew nañ fi def délégation bu am solo.
Xam sa diine, njabootu Sëriñ Mamoor Jaara, Sëriñ Mamoor xam sa diine.
Kon njabootuk Serigne Mamor Diarra ñuy jiital ci seen délégation boobu Serigne Mamor xam sa diine, moom itam di ko xam ne xam xàmmee ngeen ko ci jotaay bu baax a baax a baax a baax, ci taxawaay am solo yi nga xam ne yàgg na ko taxawee ci jotaay bi ak fonk bu mu fonk jotaay bi. Sant ko bu baax a baax a baax. Waa kër Serigne Makhtar Silla ci njiital Serigne Modou Silla, ñoom itam teew nañ fi. Waa kër Serigne Fallilou Fall ibnu Cheikh Mor Jooja Fall, ñoom itam teew nañ fi. Waa kër Serigne Mor Roqay Bousso ci njiital Serigne Cheikh Na Bousso ak Serigne Koso Bousso, ñoom itam teew nañu fi. Waa kër Serigne Abdou Samad Mbacke wala Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng moom Alaaji Fallilu, moom itam teew na fi. Serigne Abdou Samad moom itam xam ngeen ak safoom jotaay bi ak itte ji nga xam ne jox na ko jotaay bi ci at yi ñu weesu yëpp yëpp mu koy ànd ak ñoom. Waa kër Serigne Jéeri waa daan Sugu, ñoom itam teew nañu fi ci njiital Serigne Xaadim Sugu. Waa kër Serigne Seexuna Bousso ibnu Serigne Mokhtar Bousso Afia, naka noonu itam waa kër Serigne Abdoulahi borom dër bi ci njiital Serigne Abdou Salaam ak Serigne Modou Mbacke, ñoom itam teew nañu fi. Serigne Daouda Diouf, chef de village Aliya, moom itam teew na fi. Waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibnu Xaadima Rasul ci njiital Serigne Saliou Mbacke ak Serigne Abdoul Ahad, ñoom itam teew nañ fi. Waa kër Serigne Mbacke Kanni Bousso ci njiital Serigne Mbacke Bousso, ñoom itam teew nañu fi. Waa kër Serigne Mahamadou Bassir ibnu Xaadima Rasul ci njiital Serigne Mahamadou Lamine Mbacke, ñoom itam teew nañu fi. Waa kër Serigne Mbacke Soxna, ñoom ñooy waa jotaay bi, ñoom itam def nañ délégation bu am solo teew fi ci njiital Serigne Modou Mbacke. Waa kër Serigne Cheikhou Bousso ci njiital Serigne Saliou Bousso ak Serigne Bassirou Bousso, ñoom itam teew nañu fi. Waa Hizbut Tarqiyyah, Serigne Youssou Diop yabal leen ci njiital Serigne Abdoul Aziz Ñing, ñoom itam def nañ ab délégation bu am solo teew fi. Waa kër Serigne Massamba Kanni, ñoom itam teew nañu fi. Fondation Fatou Manane, ñoom itam teew nañu fi. Waa kër Serigne Abdoul Wadood Mbacke, ñoom itam teew nañu fi. Waa kër Serigne Ibrahima Fari, Serigne Abdoul Khadir Mbacke jiite leen, ñoom itam teew nañu fi. Waa kër Serigne Mor Ma Jigéen Mbacke, ñoom itam teew nañu fi. Waa kër Serigne Mame Balla Mbacke ci njiital Serigne Mbacke Jamil, ñoom itam teew nañu fi. Ñi nga xam ne teew nañu fi daal, ku leen di lim yaakaar naa ne waxtu bi dana gën a xat, waaye gërëm nañ leen bu baax a baax. Waa kër Soxna Fatja Mbacke ci njiital Serigne Talla Mbacke, naka noonu itam Serigne Mouhamadou Fadil Mbacke, waa kër Serigne Mouhamadou Moustapha, waa kër Serigne Mouhamadou Lamine, ñoom ñëpp daal gërëm nañ leen bu baax a baax ci teewaay yu am solo yi. Waa kër Serigne Mbacke Kajoor itam teew nañu fi ci njiital Serigne Cheikhouna Gelongal. Waa kër Serigne Mbacke Bousso, ñoom itam teew nañu fi ci njiital Baye Saliou Bousso Baaxeer. Waa kër Serigne Modou Fati Xari itam teew nañu fi. Daayira Jasbul Murid ci njiital Serigne Fallou Fall moom Serigne Amdi Yaasin Fall, ñoom itam teew nañu fi.
Waa Dendey.
Waa Dendey, waa kër Serigne Modou Xabaan Mbacke, ñoom itam teew nañu fi ci njiital Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Bassirou moom Serigne Modou Xabaan. Kon ñu tënk bokk yooyu nga xam ne ñooy sunu bokk yi ñuy fekk si ci jotaay bi, gërëm leen bu baax a baax ci teewaay yi, am na solo lool, ndax lii dafa bokk ci jubluwaayu jotaay bi, te mooy dundal bokk gi, te jéego yi ñu seq ñëw fekk si ñu ci jotaay bi day wane na rek yëg nañu woote bu baax a baax a baax a baax, te yëg nañu jotaay bi te itteel na leen. Ñu sant leen bu baax, Gërëm leen, ñaan suñu borom yàgg ko daje at yu bare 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 bare. Kon kàddu yi nga xam ne nag moom la ñuy yëkkati te jëmale ko ci mboolem mbokk yi rek, te daayira Ahlu Rida jaarale ko ci sunu jëmm, ñu jëmale ko ci mbokk yi, kàddu yi cant rek la. Ndax daayira bi day daayira boo xam ne bi ñu ko taxawalee ba léegi, ñëpp xam nañ ne taxawaay bi ñuy am te am ci ndigalal kilifa yi, jubluwaay bi benn rek la, mooy feeñal xam-xam, feeñal njàngalem Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, ba liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci kër Serigne bi, nit ñi mën cee jariñ. Pas-pas bi nga xamoon ne amoon na ko digganteem ak Serigne bi itam, muy pas-pas bu kawe, di itte ju kawe, ñu mën cee jàng, jël ci ay bind. Kon nag taxawaay bii nga xam ne bokk yi am nañ ko ngir mën a taxawal bis yu mel nii, bind yooyu nga xam ne dañoo jublu ñu jàng ci, ñu ciy jariñu bu baax a baax a baax, ñu yëkkati kàddu cant jëmale ko ci mbooleem mbokk yi. Kàddu yi cant yi nag dañ ciy jiital Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, ndax moom ci boppam day koo xam ne liggéey bii ñuy def yëg na ko bu baax a baax a baax. Am nañoo moom ay jotaay yoo xam ne ci turu liggéey bii la. Yëkkati ni itam addi yi boppam ne tàbbal la leen ma ko ci liggéey bii nga xam ne moom ngeen di def di ko defal Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly. Yaakaar naa ne ci tàmbali liggéey bi moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jëf-jëf ju mel noonu. Kon nag liggéey bi bu ñu koy def ba mu agsi fii, dinañ ko beral kàddu yi cant te ñaanal ko sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba sunu borom mataleel ko ko ca nam ko bëggee. Di sant bu baax a baax itam sunu kilifa Serigne Mame Balla Habibullahi ci taxawaay yu am solo yi ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly. Nga xam ne waxtu wu nekk ab soññeem moo ñuy may doole ci liggéey bi, ndax xam na ne kat ku mel ne Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly war naa am mbooloo yoo xam ne dinañ taxaw taxawaay yu mel nii te di ko liggéeyal ci xam-xam, ndax moom sëriñ bi daf ko doon liggéeyloo ci xam-xam, doon ko liggéeyloo ci alxuraan. Moo tax muy koo xam ne liggéey bi ñor na ko lool. Kon nag ñu koy sant bu baax Serigne Mame Balla, di ko ñaanal suñu borom yàgg fi lool te wér. Naka noonu itam rakkam Serigne Mouhamadou Lamine Bara Dolly Mbacké, moom itam mooy jëwriñu Serigne Mame Balla. Jamono bu nekk itam moom lañu suñu maam di booleel ci liggéey bi. Fépp fuñ ci toll itam moom lañ ciy waxtaanal, fuñ ci war a jëm itam moo ñu fa yabal, lépp ci loxoom la nekk. Kon nag moom itam ñu ngi koy sant bu baax Serigne Bara, di ko ñaanal suñu borom yàgg fi lool te wér ci barkeb Serigne Touba. Naka noonu itam Serigne Mouhamadou Yadaali yi taxawaay yu mel noonu nii la ciy am. Tey bi ñuy tëj xatmu bi moo ñëw ñu jàng kaamil bi, mu tëj xatmu bi ci barabu Serigne Abdou Mbacké Doyoly, taxawu liggéey bi ci bëccëg bi yëpp. Kon nag moom itam ñu sant ko bu baax a baax a baax, gërëm ko. Nga xam ne limub kaamil yi nga xam ne moom la ñëwoon tey di ko tëj si moom Serigne Mamadou Yadaali toll na ci 95 kaamil. Kon nag taxawaay boobu ñi ko ci sant bu baax a baax. Naka noonu itam soxna maam Xawa Mbàkke moom Serigne Abdou Mbacké Doyoly, ñu gërëm ko bu baax a baax, sant ko. Soxna maam Bousso moom Serigne Abdou Mbacké Doyoly, nga xam ne moom mooy yaay faalu kër gi, di ko xam ne itam royukaay la bu baax a baax ci kër gi ci ay taxawaayam ak itte ju kawe ji nga xam ne jox na ko liggéey bi, ñu gërëm ko bu baax a baax a baax, sant ko ci taxawaay am solo yi. Gërëm ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa yi, Serigne Khadim moom Serigne Ilimaan ci taxawaay yu am solo yi moom itam, ndax liggéey bii sëti Serigne Abdou Dieye ñoo koy def. Serigne Khadim mii mooy kilifa gi, mooy suñu kilifa, di ko xam ne moo dox suñu diggante ak kilifa yi itam. Lépp lu ñuy def rek ci ndigalam lañ koy defee. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko ci taxawaay yu am solo yi. Jaare ci moom itam sant ñi nga xam ne ñooy sëti Serigne Ilimaan yi, di ci jiital Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou moom Cheikh Amadou Fadil ak Soxna Daba moom Serigne Ilimaan moom Serigne Abdou Mbacké Doyoly. Ndax bis bii buy jub si, ñoom ci seen wàllu bopp dañuy def ay taxawaay yu am solo jëme ko ci bis bi, def seen jaayante bopp ne dañuy wax ne lépp lu ñu fiy naan wala lu xeetoo xeeti bernde yi lépp ñoom ñoo koy sasoo, jaayante ko di ko indi ci bis bi.
Kon ñu gërëm leen bu baax ñoom seen Sëriñ Ilimaan yi, di ko jaarale ci Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdou Fadil. Naka noonu itam di sant bu baax Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Wahab, moom itam ci taxawaay yu am solo yi. Waxtu wu nekk ay xalaatam du jug ci liggéey bi ñu def. Waxtu wu nekk itam mu ñu ciy gunge, di ñu ci teete, di yëkkati alalam itam, ay jaayanteem di ko def ci liggéey bi ngir liggéey bi jëm ci kanam. Kon sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Wahab itam ñu sant ko bu baax a baax a baax, gërëm ko ci taxawaay yu am solo yi. Sëriñ Massamba moom Sëriñ Cheikh Doyoly, waxtu bis bii jub si ngan lay defal waa daayira bi ca Daaru Salaam Doyoly, nga ne leen gan gu yaatu, yëkkati addi yu am solo jox leen, ne leen tàbbal leen ci liggéey bi, ndax yéen dañ leen a war di fay weer. Loolu ci kàddoom lañ koy déggee, dañ leen a war di fay weer. Moom itam ñu gërëm ko bu baax a baax a baax, sant ko ak mbooleem njabootu Serigne Cheikh bi yëpp, di leen jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Naka noonu itam Serigne Cheikhouna moom Serigne Salih, moom itam ku ko xam xam ko ci biir jotaay bi ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci liggéey bii ñuy def, di ko gërëm bu baax. Naka noonu itam rakkam Serigne Jiili ma nga xam ne moo nekk ci Angleterre, ñu beral ko ak cant bu baax a baax. Rakkam Serigne Abo ci taxawaay yu am solo yi, ci xel mu sell mi nga xam ne waxtu nekk moom lay jëmee ci liggéey bi, di ci taxaw taxawaay yu am solo yoo xam ne waa kuréel gi gërëm nañ ko bu baax a baax, ndax kaddu yi day yu munta ñàkk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw ci liggéey bi. Serigne Ahmadou moom Serigne Mahmoud, sant nañ ko bu baax a baax a baax, gërëm ko. Njabootu Serigne Mahmoud yëpp, ñoom soxna moom yi ci taxawaay yu am solo yi. Serigne Fallou moom Serigne Amar, gis ngeen ay taxawaayam ba tey ci bëccëg rek moo ci mujj ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxaw na ko ci liggéey bi. Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Alhaji, ñu gërëm ko bu baax moom itam. Serigne Moustapha moom Serigne Mahmadan, ñu sant ko moom itam ci taxawaay yu am solo yi ak ittewoo gi liggéey bi, jaare ci jëmmam itam sant ay rakki boppam ci seeni taxawaay yu am solo, ndax ñoom itam dañuy ñoo xam ne liggéey bi daf leen a itteel. Ñu tàmbalee ci Serigne Yeddaani Mbacke moom Serigne Mahmadan, Serigne Basirou moom Serigne Mahmadan, Serigne Cheikh moom Serigne Mahmadan, Serigne Modou moom Serigne Mahmadan ak Serigne Moussa ak soxna Ndey Soda Mbacke ci jaayante yu am solo yi nga xam ne jaayante nañ ko ngir liggéey bi mën a yemboo bu baax a baax, ñu gërëm leen. Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Ibrahim, Serigne Fallou moom Serigne Modou Mamoun, ñu gërëm leen bu baax a baax a baax. Serigne Cheikh Abdou moom Cheikh Amadou Mourtada ak Serigne Khadim moom Serigne Modou Khary. Ahlu Rida Diaspora ci njiital Serigne Modou moom Serigne Cheikh Abdou yoon nga xam ne mooy coordonnateur bi, dañoo taxaw ay taxawaay yu am solo. Mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk bitim réew booloo, boole seen yéene, boole seen am-am, boole seen xam-xam ngir liggéey bi mën a sotti. Ñoom itam ñu gërëm leen bu baax a baax a baax ci coono yi ñu toggoo ngir liggéey bi mën a yemb. Kon cant gi ñu ngi koy teg ci loxol Serigne Modou moom Serigne Cheikh Doyoly ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxaw na ko ak liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ngir liggéey bi mën a yemb. Ñu gërëm leen bu baax a baax a baax. Naka noonu itam ñu sant ñi nga xam ne ñooy waa Al Ittihad. Serigne Saliou mi ngi koy wax léegi, kuréel la goo xam ne ndaw ñi nekk ci kër gi nga xam ne ñooy suñuy rakk ñun ak suñuy doom ñoo ko taxawal. Di kuréel goo xam ne ñi ngi góorgóorlu ci wàllu xam-xam, waaye itam di góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly bii. Ñoom itam ñu def taxawaay yu am solo ci liggéey bi ñu def. Ñoom ngeen di gis nii boobu ba léegi ñu nekk ci coono yi di baagante di dem ak a ñëw. Ñu gërëm leen, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal leen suñu borom dëgër leen bu baax a baax a baax, di leen gën a soññ ci liggéey bi, di leen wax ne yoon wi mi ngi nii, lii rek la, te mooy góorgóorlu bu baax. Kenn ku nekk ci yéen li nga am nga téye ko bu baax, te boole ko ak xam-xam, boole ko ak yar ak i teggin, te ñoom ñii ñoo ngi ca. Ñu sàkku ci suñu kilifa yi ñu ñaanalal leen ñu bu baax a baax a baax, ndax am nañ ci ñoom yaakaar. Daayira bii di Al Ittihad di ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, am nañ ci ñoom yaakaar. Kon ñi ngi sàkk ci bokk yëpp ñu ñaanalal ñu bu baax a baax a baax. Ñu sant leen, gërëm leen ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñooy setaat yu jigéen ñi, ñoom itam dañoo def kuréel goo xam ne dañuy feeñ ci liggéey bi, ñu gërëm leen. Ñoom soxna Njóoba Mbàkke, soxna Maam Anta, ñu sant leen bu baax a baax a baax. Naka noonu itam sunu soxna yi seen kuréel gu am solo googu yi nga xam ne ñoom itam dañuy taxaw ci liggéey bi, ñoom soxna ci la Sekk, soxna Daba Ndaw, ñu gërëm leen ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne yéen a koy taxaw ci liggéey bi. Daaru Salaam Doyoly mooy kuréel gi nga xam ne moo lënkale taalibe yi nekk ci biir kër gi ci njiital Serigne Omar Sow. Ñoom itam Taxawaay yu am solo la ñuy taxaw ci liggéey bi, ànd ko ak ñun. Kon nag ñoom itam mënuñu leen ñàkk a gërëm, sant leen bu baax a baax a baax ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy taxaw ci liggéey bi. Di gërëm Serigne Modou moom Serigne Bara Dolly ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom itam mi ngi koy taxaw ci liggéey bi. Waxtu nekk mi ngi jokkoo waa kuréel gi ba noppi di feeñal yéeneem jëmee ko ci liggéey bi. Ñu sant ko bu baax moom itam, gërëm ko. Honorable député Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Bara Dolly, moom itam ku sonn ci liggéey bi la, ku ci taxaw la taxawaay yu am solo, ku ci taxaw taxawaay mu jag la. Kon nag Serigne Cheikh honorable député, ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaay yu am solo yi, gërëm ko bu baax a baax. Naka noonu itam honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Bara Dolly, moom itam ñu sant ko bu baax, gërëm ko ci taxawaay yu am solo yi ak ni mu yittewoo liggéey bi, jamono bu nekk muy gëstu ngir liggéey bi mën a jëm ci kanam. Ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko moom itam. Di gërëm presse bi itam, di leen sant bu baax. Waa Rafah TV nga xam ne ñi koy def direct, ñi nekk bitim réew ñi ngi koy seetaan jamono ji ñu toll. Waa Istixaama nga xam ne yàgg nañoo ànd ak ñun liggéey bi, sëñ Moustapha Ndiaye, sëñ Abdou Baaxe, ñoom itam ñu gërëm leen bu baax a baax, nga xam ne ñoom itam jamono bii ñu ngi koy def direct. Teranga TV itam ñu ngi koy def direct jamono bii. Waa Lamp Fall, waa Touba Fall FM itam, ñoom itam ñu gërëm leen bu baax a baax. Lamp Fall FM itam ñu gërëm leen bu baax a baax a baax. Mboolem presse bi fi teew yëpp daal, ñoo ngi leen di sant ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxaw nañ ko ci liggéey bi. Di sant ñi nga xam ne ñooy sécurité bi itam te ñëwoon fii ngir saytu bis bi, ngir lépp mën a jaar yoon, lépp mën a mucc ci ayib. Ñu gërëm leen bu baax ci njiital Saaña mi nga xam ne moo nekk fii ci kër gi, di ci taxaw taxawaay yu am solo. Di gërëm bu baax a baax waa banque PAMECAS ci njiital Serigne Moustapha Gaye ak directeur bi di Serigne Aliou Ndiaye, Serigne Aliou Guèye. Ñu sant leen bu baax a baax. Ñoom itam léegi lañ fi jógee, di ñoo xam ne Serigne Moustapha moom yi ci kër gi la bokk, di taalibe Serigne Cheikhouna moom Serigne Salih, waaye ñu def ay taxawaay yu am solo, def délégation ñëw taxaw ci liggéey bi taxawaay bu am solo. Ñu sant leen bu baax a baax, gërëm leen. Naka noonu itam ñu mottali xëy na ñi desoon ci délégation yi mooy waa kër Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal, ñu rafetlu seen teewaay bu baax a baax. Waa kër Serigne Balla Fally Dieng, ñoom itam teew nañ fi, ñu rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax. Ci biir délégation yi bi ñu lim itam, dañoo fàtte Serigne Hassan Mbacke mi nga xam ne mooy président appel 221, moom itam teew na fi ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Thiam ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi. Moom itam ñu sant ko bu baax a baax ci taxawaay yi, gërëm ko, gërëm booleem mbokk yi ci turu Ahlu Rida. Kaddu yi nekk ci sunu xol ci turu kuréel gi daal mënuñu koo génne ci sunuy làmmiñ, waaye sant nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Fadil Roqaya, yow itam waa Ahlu Rida yëpp ñu ngi lay ameel ak cant ci sab taxawaay ak sa yittewoo goo xam ne yittewoo nga ko liggéey bi, am ci taxawaay yu ràññ mu jaral la lu ne nag. Kon ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal Yàlla gën laa dëgëral te gën laa sàmm te aar la ak mboolem mbokk yi nga ko àndal yépp. Ginnaaw loolu kon ñaari kàddu moo ci des, di kàddu njabootu Sëriñ Afiya Ñang, di ñi nga xam ne ñoo moom bis bi, ñoom lañ ko darajaale, ñoom lañ ko tuddee. Sëriñ Afiya Ñang mi nga xam ne moo mag ci sëti Sëriñ Afiya Ñang yi, di doomi Sëriñ Moodu Ñang mi nga xam ne mooy taaw Sëriñ Afiya Ñang, moo war a wax ci turu njaboot gi. Waaye balaa yëkkati kàddoom, dañuy sàkku ci Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang moom Sëriñ Moodu Mamoun Ñang mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Afiya Ñang, mu ñëw limal ñu délégation yi nga xam ne moom lañ àndal, délégation bi nga xam ne moom lañ àndal. Kon Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang, bismillah, présenté ñu délégation bu am solo bi nga xam ne njabootu Sëriñ Afiya Ñang ànd nañu ak moom ci ndigalul Sëriñ Modou Mamoun Ñang mi nga xam ne mooy xalifa bi, waaye ci jëwrin, ci njiitul jëwrin Sëriñ Xaadim Ñang mi nga xam ne mooy jëwrini liggéey bi. Bu noppee nag ñu door a jox Sëriñ Afiya Ñang mu wax ci turu njaboot gi, incha Allah.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim.
Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ci kilifteefu sunu wayjur Cheikh Mouhamadul Mahmoud Niang, ci teewaayu sunu baay yi fi teew, danañ leen tudd léegi, ci njiital Serigne Khadim Niang, ci turu mboolem daayira sëti Maam Abdou Soxna Kumbaan, te moo gën a yaatu sëtu Serigne Afe yi, ci seen tur ñoom ñëpp ci li ñuy nuyoo sunu mbokk yu baax yi ñu woo di waa Ahli Rida, daairatu Ahli Rida, ci seen taxawaay bu rafet, ci ndigalul seen kilifa di sunu kilifa Serigne Maam Balla Mbàkke mi nekk ci boppu kër gi, ci teewaayu Serigne Khadim Mbàkke moom Serigne Ilimaan mi mag ci sët yi sëti Serigne Abdou Dia Mbàkke Duyoon. Ñuy am mbégte bu baax ci teew fii ci wuy si bii muy woote bu ama am solo. Yaatal ngeen ci firndeel ngeen ko, yaatal ngeen ci woote bi ci firndeel ngeen ko ci jëf ji. Woowu leen ñu ba noppi wañ ñu seen bopp, waaye da ngeen ñoo woo ba noppi séddoog ñun liñ bokk. Loolu yaakaar naa Sëñ Afe dina ci ñëwaat bu si kanamee, muy lu ama am solo. Jotaay bi am solo lool, ndax li ngeen ñu woo su njariñ la ñun ñëpp, ndax su ngeen ñu woowutoon it dañ koy topp ci jumtukaayu xarala yu bees yi di xam li ngeen fi wax ak li ngeen fiy def. Waaye nag bu boobaa xëy na tiyaabay jokku mbokk danañu rëcc. Kon bu ngeen ñu ubbeelee buntu jokku mbokk, dañ ciy sant bu baax a baax, muy lu Yàlla santaane, muy lu bari njariñ. Bu ngeen ñu ko ubbilee, mooy ubbil ngeen ñu buntu ngërëmul Yàlla. Bu ngeen ñu ko ubbilee, ubbil ngeen ñu buntu buy lenn ci bunt yi waral gudd fan. Bu ngeen ñu ko ubbilee, ubbil ngeen ñu lenn ci bunt yi yokk wërsëg. Te loolu lépp su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: ku bëgg Yàlla féq aw fanam, yokk wërsëgam, nay jokk ak mbokkam. Kon bu ngeen ñu wooyee ci lii, dañ ciy sant bu baax a baax. Kon kàddu yi duma ci yaatal, ndax Sëriñ Afe dana ko wax. Moo tax mbokk yi wuy si seeni mbokk. Kër la ci biir kër, wala boog ñaari néeg ci benn kër. Teewaay bi doon boo xamante ni yéene jee ko ëpp, ndax xataayu jamono, waaye danañ tudd ngir ngeen xam ni lii ngeen ñu cërale rëy na ci ñun lool. Sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Ci noonu la mbokk yi ñëwee ci njiitul sunu baay Serigne Khadim Niang, ci teewaayu sunu baay Serigne Mourtada Niang, ci teewaayu sunu baay Serigne Sam Niang, ci teewaayu sunu baay Serigne Maram Niang, ci teewaayu sunu bàjjan Soxna Niang moom sunu maam Cheikhu Niang, te suñ maam Cheikhu mook Serigne Afe ñoo bokk baay, ci teewaayu sunu bàjjan Ñanga moom Serigne Afe. Kon sunuy baay ak sunuy bàjjan ñoo ñu jiite. Sët yi nag ñëw ci biiri ay mag ak i rakk, ci biir ay sang ak i jaam. Gis nañ fi ci teewaay bi sunu mag Serigne Afe Ñang mooy bëgg a jël kàddu gi buñ noppee. Am na ku ñàkk solo ku fi nekk, Serigne Modou Mbacké moom suñu bàjjan Soxna Aminta Ñang mi nii teew. Délégation bi nag dañ ciy tudd, waaye xam nga ne mbokk gi moo demee noonu. Am na ci ñoo xam ne boo leen tuddee day mel ne dañ fay teew ci ñaari tur.
Ndax boo tuddee waa kër sëñ Fallou, tudd kër sëñ Afe, tudd kër sëñ Matar Sylla, tudd kër sëñ Mamor Jaara ak yu mel noonu, foo ci wëlbati mu jox la fa ca des. Su ko defee kon ñu déggee ko noonu. Sëriñ Abdou Lahad moom sunu bàjjen ñanga teew na fi. Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sunu bàjjen Loota teew na fi. Sëriñ Afia Ñang moom suñ Baay Xaadim mi toog teew na fi. Sëriñ Abdou Khadir Ñang teew na fi. Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang teew na fi. Sëriñ Abdou Lahad Ñang moom sëriñ Mourtada, da ci am tur yoo xam day ñëw ñaari yoon ak ñett ndax kër gi moo bindoo noonu, teew na fi. Sëriñ Sidina Ñang teew na fi. Sëriñ Xaadim moom sëriñ baay moom sunu baay sëriñ Cheikh teew na fi. Sëriñ Afia moom sëriñ sunu baay sëriñ Cheikh teew na fi, sëriñ Cheikh Ñang. Sëriñ Xaadim Ilimaan moom suñu baay Xaadim mii toog teew na fi. Sëriñ Mourtada Boussa moom soxna Bali Ñang teew na fi. Sëriñ Bachiru moom sëriñ Cheikh, sëriñ Mourtada moom suñu baay Xaadim, sëriñ Xaadim Mourtada, sëriñ Modou Silla, gis nga ko, waa kër sëriñ Baay Matar Silla. Kon foo ci bool bëti mu jox la fa ca des. Sëriñ Abdou Samad Mbacke, sëriñ Cheikhouna Mbacke, sëriñ Cheikh Bousso, sëriñ Modou Khayra Ñang, sëriñ Modou Mamoun moom suñu baay Xaadim, sëriñ Abdou Lahad Gassama teew na fi. Sëriñ Cheikhul Xadim moom Cheikhul Xadim Ñang teew na fi. Sëriñ Basiru Ñang moom sëriñ Fallou moom sëriñ Modou Mamoun Ñang teew na fi. Magi taalibe kër gi tamit ñi ngi fi: sëriñ Fallou Diaw, sëriñ Issa Ñang, sëriñ Afee Ñang, sëriñ Modou Soda Ñang, sëriñ Cheikh Ñang, sëriñ Ousseynou Ñang, sëriñ Xaadim Ñang, ñoom ñëpp teew nañ fi. Soxna yi tamit seen délég ñi ngi ci biir. Buñ ci doolee suñu bàjjen yooyu ñu tudd, soxna Moomi Ñang teew na fi, soxna Ami Ñang, soxna May Ñang, soxna Mam Fati Kanni Ñang, soxna Mati Mbàkke, soxna Mam Fati Gueye, soxna Mam Maram Bousso, soxna Nday Ami Ñang, soxna Abi Bousso, soxna Marème Ñang, soxna Aminta Kanni Ñang, soxna Asora Ndiaye, soxna Bintu, soxna Astou Gueye ak soxna Astou Gawane Ñang, ñoo ñëpp teew na fi, ak soxna Bintu moom suñ Baay Xaadim mii teew. Ñooñu ñooy ñi fi teew, teewal ci ñi am ngànt. Li ci des yéene yi eggale ko. Rëy na ci ñun lool. Buñ sañoon ñëppay bàbbeeku ñëw. Jotaay bi nag yéeme na lool, ndax néewaana jotaay yu mel nii ñu def ba mu jeex ci déggoo noppi leen, may leen ñu tuuti, ñaari kàddu ak ñett ñoo fi des, njëkkalante ak nit ñi, te loolu amu fi. Kon dafay mel ne taalibe gi sëñ ñi doon waxtaan, sëñ Moustapha Diop Ndar ak docteur Abdou Lahad Sané doon wax ne kër gi kër taalibe la, yar bi ak yooyu yëpp mi ngi fi, feeñ na ci sët yi. Loolu nag de xam naa kàddu soññi sëñ sëriñ Afe dana fi ñëw, waaye yoon wi fii la. Xam-xame na, macha Allah, leer na ba noppi, yaatal ngeen te mooy yaatal bi Abdou Lahad Sané doon wax ne sëriñ bi loolu la woote. Kon kuy wuyoo ku mel ne que sëriñ Abdou Dia Mbacke doon sët ci moom ak noo ci mën a bokke, lii mooy li war. Buñ ci nekkee mooy li war, buñ ci nekku it mooy li war. Yàlla dogal na nag yoon wi fii la. Kon kër gi këru xam-xam la, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Jamono ji nag xam-xam musta ñàkk solo, waaye jamono jii da koo gën a firndeel. Li da ngeen gis am réew suufam am ay koom, waaye xam-xam bu ko génnee du fi am. Dañuy wuti ku ko xam mu ñëw wax leen fam fi toll, ba noppi wax leen naka lañ koy génnee ak naka lañ koy jariñoo. Moo tax fu mu ne àdduna bi, fu mu ne da ngay gis kuy gor mat, kuy liggéey yeneen liggéey yi doole ak bu mën di doon, xëy buñ ci benn saa bu daganee rek lu baax la, waaye ku joxe kàddoom dong ñu koy tuddee consultance, mu am ci ay millions ci diir bu gàtt. Nga xam ne valeur xam-xam moo egg noonu. Kon ñoo ngi rafetlu bu baax a baax jotaay bi ci xam-xam gi mu xam-xame. Ñaan mu yàgg am te ñu yàgg ci am ngërëmul mag ñi ak kilifa ngërëmul Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Sant nañ bu baax a baax, Li des ci kàddu yi dañuy jox Sëriñ Afia mu eggale ko. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Cheikh Mbacke Niang, di doomi Sëriñ Modou Mamoun Niang mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Afia Niang. Kàddu yi jotal na lool te matal na. Ku dégg ni nga tuddee délégation bi ci sunu kilifa yi, ci góor ñi ak ci jigéen ñi, da nga gis ne njabootu Sëriñ Afia Niang ñu jëmmal jotaay bi la, ñu yëg cër bi nga xam ne njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly cëral nañ leen ko ci jotaay bi nga xam ne ñi ngi koy amal at mu jot te daayira Ahlu Rida di ko organisé ngir waajale ko màggalu Daaru Salaam Doyoly. Ñu fàttali leen nag ne màggalu Daaru Salaam Doyoly ren mi ngi war a doon le 8 janvier incha Allah, di gaaw bii di ñëw. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Bu ko defee itam ñu bàyyi xel ne ci ñi sëñ Fallou doon lim léegi, waa C3S di Alxaaji Sëriñ Seck Armignon mi nga xam ne moo jiite société boobu di C3S, yónnee nañ fi seen participation ci bis bi, waaye jaare ci koo xam ne ci njabootu kër gi la bokk, di soxna Faati Dia Guèye, di soxna Serigne Abo Mbacke moom Serigne Salihu moom Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly. Kon Alhaaji Serigne Seck Armignon ñu ngi koy sant bu baax te di ko jaajëfal. Kon mel na ni Serigne Afia Ñang moom Serigne Modou Ñang ñi nga xam ne moo doonoon taawub Serigne Afia Ñang moo war a wax ci turu njabootu Serigne Afia Ñang incha Allah. Serigne Afia mii nag di kuñ xam ci taxawaayam ci xam-xam ak tasaare ko, rawatina ci yoonu murit, rawatina ci yoonu murit. Kon Serigne Afia, bismillah.
Bokk yi fi teew, sunu kilifa yu tedd yi, ñu ngi yëkkati nuyoo bu sell bu ñu tibbee ci suñu xol, mu ànd ak mbégte mu rëy rëy, jëme ko ci njabootu Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, gën a siiwee ci Sëriñ Abdou Dia Mbàkke. Nuyoo bi bàyyi ko ci suñuy kilifa, jaar ci ñun, ñu di ko jot li ci seen tur, waaye jaar ci sama jëm it, ànd ko mboolem sëti Sëriñ Afia Ñang yi, góor yi ak jigéen. Di fat nuyoo bi kon bàyyi ko ci sunu kilifa ñun ñëpp, muy a Cheikh Alxaaji Mouhamad Mahmoud Ñang. Ñu ko ñaanal Yàlla gën koo yàggal ci sunu kanam te may ko wér. Jaar ci Sëriñ Ibrahim, suñu baay Ibrahima Ñang, yegg si na ci suñu waajur wi teew, teewal fi jëmm yooyu ma wax, muy Sëriñ Xaadim Ñang, ànd ak rakkam yi nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke lim na leen, tudd na leen, ñu ànd ak ñun, magal ñu, sagal ñu, ñemeloo ñu, wettile ñu. Ñu leen di ñaanal Yàlla yàggal leen ci suñu kanam. Nuyoo boobu nag ñu koy teg ci loxo yi Sëriñ Xaadim, Sëriñ Ilimaan moom Sëriñ Abdul Qadir Dia Mbacke, mu tegal ñu ko ci loxol kilifa kër gi, Sëriñ Maam Balla Mbacke ak ay rakam. Waaye nag mu yegg si nag ba ci sunu bokki bopp yi, sunu wëlëre yi, suñu soppe yi, daairatu ahli rida li ahfaadi Cheikh Abdul Qadir Mbacke. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Xam naa kàddu gi may jël xawoon naa ko mën a bañ a jël, ndax Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang ci kàddu gi mu jot a jël doon xamle délégation bi, jottaliwaale na ci mboolem li ñu waroon wax ci anam bu matale te leer.
Te mat te sell, fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Waaye ñuy bég lool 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 ci taxawaayu daayira Ahlu Rida ci ndigalul seeni kilifa nag, ñoom ñi nga xam ne ci seen ndigal la ñuy dox, ci seen joxañ it la ñuy xool. Kilifa yi nga xam ne ñoo tànn cëral Sëriñ Afiya ci bis bii, mu jaar ci ay sëtam, ñu dikk ngir teewe xew-xew boobu. Ñu ngi sant bu baax a baax waa daayira Ahlu Rida, di sant seeni kilifa, di wax ne mbégte miñ ci am ci cër bi, làmmiñ mënu koo matale ci ay wax, waaye xol yi yëg na ko bu baax a baax. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci anam yu baree baree bari, ni ko sëñ Cheikh waxee. Jataay bi, képp ku fi teew rek jariñu nga njariñ lu yaatoo yaatoo yaatu, ndax sunu bokki daara yi nga xam ne ñoo yoroon jataay bi ci wàllu xam-xam, muy sëriñ Moustapha Diop Ndar ak docteur Abdoulaye Sané, li ñu fi wax rek jaroon na jóg buñ la cëri wutal bis bi itam. Nga xam ne jataay bi, maanaam waa daayira Ahlu Rida am nañ tawfeex bu baax a baax a baax ci tànn gi ñu tànn temu atasawuf fil islam ci bisub Sëriñ Abdou Dia buñ jaglee, buñ darajaale Sëriñ Afiya, ndax ñoom ci biir loolu rek ci lañu dund, seen kóllëre rek, seenu ànd it ci loolu la jeex. Ñun ñii loolu mooy suñu ndono. Kon ko ñu ko mate, ñu leeral ko ci anam bu leer naññi ba ku fi jógee mën a jariñu. Loolu rek dafa jaroon jóg. Ñu ci sant kon bu baax a baax a baax ci teewaay boobu ñu teew, di ñaanal mbokk yi yoroon jataay bi ci wàllu xam-xam, Yàlla fay leen aw yiw, dëgëral seeni taxawaay, yokk seeni fan, yokk seeni xel te bari seeni kem. Waaye taxawaay bu mel noonu lañ fekk fii nag da waa daayira Ahlu Rida, taxawaay bi ñuy taxawee ci dundal ndonol xam-xam ak ndonol yar, loolu moo waral seen xel sax war a nàcc ba ñu tànn thème yu mel nii di ko jox ñu mel nii ñu ko jox. Moo waral itam seeni rakk ak seeni doom, muy Al Ittihad bi na ci ron daayira bi te génne ma jàll bu am solo bii nga xam ne gaaral nañ ci li ci nekk ci ay thème te ñu waajal ko ci diir bu gàtt. Loolu day wane ne kër gi këru xam-xam la, këru diine la, këru dundal yoonu sëriñ bi la. Kon ñu ngi am mbégte bu baax ci loolu. Ni ko sëriñ Cheikh waxe nag, aw xeer la wu ñu sànni jam ci ay picc picc. Jariñu nañ fi ci wàllu xam-xam ci liñ ciy jot a teewee, waaye jariñu ci jokk bokk gi dox ci diggante askan yi. Fii kilifa yu bari, kër yu bari teew nañ fi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Délégation yi fi lim, daanaka yoonu murid kenn desul, bokk kenn desul, ñëpp a teew, ñëpp a am ñu leen fi teewal. Ñun tam ñu bokk ci biir bokk yooyu, ñu beral ñu ci nag loxo. Kon jataay bi ak teewaay bi teewaayu jokk bokk la, di lu am solo loo xam ne ku fi ñëw rek am nga cër, maanaam tey ji dox nga ay tànk yu jëm ci jokk bokk ak dëgëral ko. Waaye nag it muy jataayu feddali kóllëre, kóllëre rek mag ñu baax ña, te ñi leen jëmmal tey ci jataay bii di sëriñ Abdul Qadir Mbàkke Dia ak sëriñ Afiye Ñang, nga xam ne ñoom ñaar, ginnaaw bi leen Yàlla boole ak bokk ciw askan, dañu na boole ñu bokk pas-pas, bokk yëg-yëg, tolloo ay jamono, tolloo ci jamono. Sëriñ Afiye Ñang moo war a mag sëriñ Abdul Qadir Dia, Lu xëy du bari lool. 5 at. Kon ñoo bokk jamono, bokk pas-pas, bokk ndono, bokk nuñ leen waajale. Ñoom ñëpp ñu feeñ ci ay askan yi yu tedd, yu sell, yu doon xam-xam ak diine. Ñu jàngal leen Alxuraan bañ wattu ko, bind ko mbind mu rafet te wér, am pas-pasu li Alxuraan di santaane ñu jëfe ko ba nekk ay jaami Yàlla yu Yàlla bokkut ak kenn, ni ko Sëriñ Moustapha Diop Ndar waxee ne loolu moo tax tasawuf jëf jóg. Ñu gis ne Sëriñ Tuubaa rek a leen doy ci seen bëgg-bëgg boobu. Ñu am pas-pasu jóge fii ci Sénégal wëri ko ba fu ñu ko mën a fekk ci àdduna, ñu jaayanteel moom, jébbal ko seen bopp, bàyyee ko ko bam noppi ci ñoom ba yeggale leen fu kawe seen jot. Kenn ku nekk ci ñoom ñu jaar la fa nga jaar ba bind Alxuraan, yar la yaru diine, nga am pas-pas, am jom, am njàmbaar, ñu àndandoo dox ak seen tànk fii, jóge fii ci Sénégal dem ba Dagana, ndox ma dox diggante ba seen natt Ahmadu Lamin Jóob Dagana di maami sëñ Cheikh Mbacke Ñang mii doon wax le waa délégation bi dafa leen ay pexe, moom ma dëkkoon ci foofa, bañ mën a jéggi ndox ma, doxaat ak seen tànk ba yegg fekk sëriñ ba ca Gànnaar. Ñu amoon tawfiix itam, booba ñëpp a bëggoon a dem Gànnaar, ñëpp a jógandoo woon, def mbooloo nekk ca frontière ba, bari fa lool, ñëpp bëgg a àgg ci sëriñ bi. Te booba sëriñ bi li mu namm ci liggéey, mbooloo mépp yeggandoo da koy gàllankoor. Waaye amit yeneen gàllankoor yu tubaab bi tegoon ngir bañoon mbooloo mi di dajaloo ci sëriñ bi, ndax la muy def ci ñoom gënalu leen. Mu nekkoon mbooloo mu baree baree bari, ñëpp bëgg a dem. Ñoom ñaar ñu am tawfiixi ba sëriñ bi yëgee ne bokk nañ ci mbooloo ma fa nekk, te charte ya muy tëral ci kuy nekk ak moom daje na ci ñoom, mu bind aw kayit jox ko Maam Cerno ne Ahmadu Ñang Awa Buso ak Abdul Qadir Jature nañ leen bàyyi ñu jàll si. Ñu daal di jéggi ndox ma, jàll Gànnaar, dox ak seen tànk. Bañ demee ñu jébbal sëriñ bi seeni kaamil, jébbal ko seen bopp, bàyyee ko ko. Mu yéem leen lool, daal di wax ne yéen ñii de yar bu baax moo tax ngeen mën a jóge ca réew ma ba mën a yegg si fii. Daal di ne ku am doom yaroo ko de, ku am doom jàngal ko, yar la ko, jox la ko, da nga xam ne am doom juñ yar baax na. Nga gis ne ko ñoom donnoon nañu lislaam, maanaam xam-xam ak diine, donn nañ ko te yar leen ci yar bu jëkk ba mu dëgër ci ñoom bañ mën a yegg foofee ca sëriñ ba yóbbaale Alquran karim. Mu yéem leen ca loola, xam ne ñii kon charte ya mu bëgg dana daje ci ñoom, te charte yooyu moo di ñay dem Gànnaar di toog di fa takkook moom, ñoom dañuy wattu Alquran wattu bu rafet goo xam ne nekk ci liggéey di liggéey baa di dox ci yoon du leen tee mën a jàng jukki ba ñu war a jàng ci Alquran, du leen ko tee mën a tari. Dañuy jekko Alquran ba buñ dee liggéey ba waxtu ba ñu war a wàcce kaamil bi ci daara kaamil jot, dañuy tippoo kaamil bi, kenn ku nekk tàmbalee fa nga war a tàmbalee, ñu tari ko boole ko seen liggéey. Kon loolu benn sart la, mooy dañuy mane noonu Alquran, te ñoom loolu dajewoon na ci ñoom. Dañuy dëgër, liggéey góor bu góor di def dañ koy man, fekk ñu yar leen ba lépp lu góor di man ci wàllu liggéey man nañ ko, waaye dañuy gore te mën a muñ ba coono ya nekk ga laaj ñu mën koo dékku ba sax bala ñuy def ci ñoom mën a sotti. Loolu di sart yoo xam ne sëriñ da ko doon sart ci ñe xool ñey ñëw mu bàyyi noonu Sàrt yooyu. Kon li ñu gën a ñor ci jotaay bi mooy kóllëre googu, ànd googu, pas-pas boobu leen boole ak Alquran ju bind. Moo tax Afia Ñang yi ci ndigalul seeni kilifa bi ñu bëggee ñëw ci jotaay bii am luñ firndeelee kóllëre googu ñu fas ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba, te Alquran doon cëslaay li ñu xam ne amuñu lu gën a màgg lu ñuy jox sunu bokk yi di sunuy wëlëre, di suñuy soppe, lu gën a màgg Alquranul Karim. Moo tax kaamil bii moom la ñuy yëkkati di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Ilimaan, mu teg ci loxoy sunu bokk yu baax yi, ñu firndeele ko bég gi ñu bég ci boole gi Yàlla boole sunu maam yu tedd ya pas-pas, boole leen ak dogu, boole leen ndono, boole leen nag li ëpp solo mooy sëriñ bi, ñu bokk ko dem jaayanteeg moom, bàyyee ko seen bopp, mu def ci ñoom la mu bëgg a def ci ñoom ba noppi te la ëpp solo ca lam la doon liggéeyloo Alquran ca la bokkoon. Bind Alquran ak jàng Alquran dafa bokkoon ñoom ci liñ daal liggéeyal sëriñ bi, bokkoon ci la leen sëriñ bi daa tarbiya. Moo tax ko ñu jàpp ne Alquran ji moom ci bis bii mooy li ñu gis ne moo gën a yàlla gën a dëppoog diggante bi ak jotaay bi. Kon ñu ko yëkkati di ko joxe Sëriñ Afia Ñang ci ndigalul seeni kilifa, di ko jox sunu mbokk yu baax yi di sët Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke, mu jàllale ko ci kilifa ya, mu firndeel bég bu ñu bég ci boole gi Yàlla boole sunu maam yu baax yooyu ñu bokk ndono. Loolu nag Alxuraan jii ñu indi tey, jii ñu fekk ñu koy waxtaane, loolu daf ñoo war a soññ ñun Abdou Xaadir Mbàkke ak Sëriñ ni ñoom. Kuréelu ñetteel bi Sëriñ Moustapha Diop Ndar wax mooy kuréel ba nga xam ne du ñu ay tuubeen yi ceddo, du ñu ay sëriñ yi àdduna, waaye ay nit lañu ñu doon diine ak xam-xam, bëggoon caa àgg fu kawe, am seen ngërëmul boroom. Yàlla tawfiixal leen ñu daja jamonoonteeg sëriñ bi, mu baaxee leen ñu nangul ko, dem jébbal ko seen bopp. Kon noonu loolu Alxuraan ji ñu joxe dañoo bëgg mu fàttali ñu loolu, waaye waxtaan wi ñu doon déglu dañoo bëgg itam mu fàttali ñu loolu. Ñu xam ne daal suñu ndono te mooy ndonol képp ku ñuy tudd di tudd sëriñ bi ci askan ak pas-pas. Sëriñ bi waxoon na ko ci bataaxel ba mu bindoon jëme ko ci bokk yi, jaarale ko ci Sëriñ Mor Jaara, Sëriñ Morum Soxna Jaara, di ko dénk njabootu Sëriñ Mor Anta Sali ak njabootu Mbàkke Mbusoobe, te ñooñu ñoo war a doon royukaayu ñépp ñi ànd ak sëriñ bi. Ndax mbay ci sa wewu tànk mu ne jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laazimuha yunfa ankumul warab. Seenu taar liñ leen di nawe, seen teraanga, seen dayo ba gën a kawe, yéen a koy jote ci sax ci xam-xam Alquran ak xam-xam, ci jàng ko ba man ko, waaye di ko jëfe, di ko fas, di ko jëfe, di ko jikkowoo, waaye am yar ak teggin ak jikko yu rafet ak xol bu laab bi nga xam ne moom la tasawuf di jàngale. Mu ne lii yéen mooy seen taar, kon mooy suñu ndono. Mu ne lii nag buñ ci saxee, lépp luy naqari jamono ak jafe-jafe àdduna danañu ump, rawatina nag jafe-jafe ëllëg. Kon loolu ñu di ko fàttali suñu bopp, di ko fàttali suñu bokk yi ak képp ku demee ni ñoom.
Ñu xam ne daal àdduna ji moom du kër, te sunu maam yi àdduna taxu leen woon a jóg, mosu leen tax a yendu, mosu leen tax a fanaan. Te képp koo xam ne àdduna sa yitte, ay milliards nga bëgg, mbaa ay millions, mbaa daraja yi àdduna, mbaa lu xeetoog yu mel noonu, na nga xam ne yow turu murit, baatu iraada amagoo ko. Maanaam daal jëndagoo carte membre ci yoonu sëriñ bi, ndax yoonu sëriñ mooy iraadatu ci la. Waaw, mooy nga jàpp nga xam ne sa bëgg, sa yitte ja gën a kawe mooy am ngërëmul Yàlla, mooy am tuyaabay ëllëg, nga di ko jaaree ci ànd ak sëriñ bi, di ko liggéeyal, sopp ko te sax ci jaamu Yàlla ak sàkku lu lew. Kon loolu noonu, loolu rek ñu koy fàttali sunu bopp, ko fàttali sunu bokk yi, te xam ne sunu yëkkatiku daraja ak sunu jokku ci sunu maam yi foofu rek lay jaare. Waaw, foofu rek lay jaare. Kon diwee sama maam wala diwee sama baay, te la diw façon fasoo ko, lam doon def doo ko def, lam doon wax waxoo ko, waa seenu tudd di la tudd moom fii rek lay yem, fii ci àdduna si rek. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon niñ bokkee ak ñoom ci wàllu askan, Yàlla nañ bokkee ak ñoom noonu pas-pas, bokkee ak ñooñu ay jëf, te fexe ba yor seeni melokaan, roy seeni melokaan, ba seen barke ak jeexiti ngërëmul Yàlla lañ amoon di royaat ci ñun ba faaw. Kon daanaka lii rek mooy kàddu gi bëggoon a tënk, di sant bu baax, di gërëm, di wax ne mbégte mi ñu am daal ci bis bii ak cër bii rëy na rëyaay boo xam ne dañ koy yëg ci xol rek, waaye mënees ko wax ci làmmiñ ba mu daj. Kon kàddu gi ñu koy wax ci turu suñu kilifa yi fi yi ñu àndal, waaye ci suñu turu suñu rakk yi nga xam ñoo fi nekk ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Afia Ñang ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne làmboo na lu bari. Ñuy amaat mbégte ak xol bu sedd guy ci jëf ji nga xam ne njabootu sëriñ Afia Ñang jëf nañ ko tey jii ngir dundalaat ak bokk, ak bokk ci wàllu deret, waaye ak bokk ci wàllu pas-pas, te mooy bokk gi ëpp solo boo xam ne Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly yi amoon na ko ak Sëriñ Afia Ñang. Ni nga ko waxee léegi ci biir kàddu yi, bi nga xamee ne dem nañ ci sëriñ bi, lañu jaayanteeg moom mooy la sëriñ bi gën a bëgg ci kaw suuf, mooy alquranul karim. Alquranul karim moo doonoon lépp sëriñ bi. Ku nekk ci ñoom ñaar bind ko ci loxoom, jébbal ko sëriñ bi, jébbal ko seeni jëmm. Sëriñ bi boole leen fa ci di leen liggéeyloo ci alquranul karim ba nim leen gërëme. Kon njabootu sëriñ Afia Ñang bu ñu ñëwee tey ak seen ñëwin wu sedd xol wii, ànd ak jëf ju rëy jii di yëkkati kaamilu alquran boo xam ne sëriñ Afia Ñang moo ko bind ci loxol boppam. Kaamil bii mu ñu nu jox, kaamil la boo xam ne sëriñ Afia Ñang moo ko bind ci loxol boppam, ñu jébbal ko njabootu sëriñ Abdou Dia. Sëriñ Afia mii itam soññee ci mujj ga, leeral sababu jëf ji, muy loo xam ne ñun ñëpp war nañ cee jële ab bind. Loolu lu rëy la ci ñun, lu sedd suñu xol la, lu ñu bégloo la, ba tax na noonu ci sant bu baax a baax. Kon kaamil baa ngi nii, kaamil baa ngi nii, na ko ñëpp gis, barkeelu ci, ndax kaamil boo xam ne la Sëriñ Afia Ñang mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi moo ko bind ci loxol boppam. Sëriñ Afia Ñang moom itam bindal na Sëriñ Tuubaa lu toll ci 30 kaamil. 30 kaamil bindal na ko sëriñ bi, te xëy na 30 kaamil yooyu bokkut ak kaamil yi bokkaate yi, ndax sëriñ bi daana leen boole ay kaamil, ki tàmbalee fii yem fii, ki tàmbalee fii yem fii, ñu boole ko muy ab kaamil. Waaye itam daana bind ay kaamil yoo xam ne benn benn lay doon. Sëriñ Afia Ñang moom nag ci benn benn kaamil yooyu bindal na ci sëriñ bi 30 kaamil. Kon Sëriñ Afia, Sëriñ Xaadim, njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, ci kilifteeful Sëriñ Maam Balla Mbacke moom Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly di xalifa bi, jaar ci ay rakkam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikh Mouhamadou Yadali ak sunu bàjjen yi soxna Maam Hawa, soxna Maam Bousso, wàcc ci Sëriñ Xaadim Mbacke moom Sëriñ Ilimaan. Ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen delloo njukkal bu baax a baax. Waaye nag daayiratu Ahlu Rida waajaloon kado boo xam ne addiya joo xam ne koo fas yéenee jébbal njabootu Sëriñ Afia Ñang. Kon addiya jooju itam ñu yëkkati ko, mbooloo mi gis ko, ñu leeral li ci biir. Bu ko defee ñu door a jox Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Saliou moom Sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly, mu wax ci turu Sëriñ Xaadim Mbacké moom Sëriñ Ilimaan mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. Bu ko defee ñu door a ñaan. Kaamil bii nga xam ne njabootu Sëriñ Afia Ñang jox nañ ko addiya njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly, ànd naag addiya ju takk joo xam ne dañ koo barkeeloo ci liggéey bi, di addiya joo xam ne ju takku la di yéene. Moo tax dañ leen a wax léegi ne leen kaamil bi rek doyal na sëkk, jërutoon ngeen cay teg lenn, ndax alquran amul dara lu ko féete kaw. Waaye lii itam ñu dajji ko, nañ ko dajji.
Sëñ Abdu borom tasawuf la, ku sell ay jëf la. Sëriñ Abdu Ja borom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Abdu ko nooyoon lewet ta neex a àndal, te sàmm ay waxam ta neex a dendal. Daa dëddu woon àdduna ba far ko def am noon, daa soppoon alxuraan daan ko wàccew yoon.
Jërëjëf ja, jërëjëf. Kon ñu présenté mbokk yi nataal yi nga xam ne moo nekk ci lii nga xam ne waa Ahlu Rida ñoo koy jox hadiya njabootu Sëriñ Afia Ñang. Ñaari nataal la, di nataalu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ak Sëriñ Afia Ñang mi nga xam ne mbokkam la woon, xaritam la woon, waaye soppeem la woon. Ñu bokk itam pas-pas akub liggéey ci sëriñ bi. Ñu màndargaale ko nag bayit yi nga xam ne moom ngeen di jàkkaar lool, di bayit yoo xam ne ci Bahrul Waafir lañ ko way, di tegtale ak cofeel goo xam ne moo laloon seen diggante ak mbokkoo. Ñu jàng bayit yi: kila shaxsayni du wuddin xamiimu liman min xayrihi dumna naruumu bi safwil wuddi saara naxwa ardin li suxbati man lahu sha'nun azimu wa qad raqama bi jiddin xayra dikrin li ixdaami alladi yudaa xadiimu. Bayit yi day tegtale rek ak bokkoo ak cofeel goo xam ne moo laloon diggante ñaari jëmm yi, di tegtale itam ànd goo xam ne àndoon nañ ko dem gànnaar, te ku nekk ci ñoom ñaar bind ab kaamil ci loxol boppam ngir jaayanteeg sëriñ bi nga xam ne mooy xadimu rasul. Moo tax mu ne li ixdaami alladi yudaa xadimu. Kon noo ngi yeesalaat sunu mbégte ak sunu cant jëme ko ci njaboot yépp. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Saliou moom Sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly, muy wax ci turu Sëriñ Xaadim Mbacké moom Sëriñ Ilimaan, te ndigal li bàyyi ko ci Sëriñ Maam Balla mi nga xam ne mooy xalifa bi. Kon Sëriñ Cheikhouna, bismillah, bu noppee rek.
Waaw, daa am kàddu yu ma bàyyi Xaadim bi.
Waaw, kon sëñ Afia nee na daa am kàddu yu war a mottali.
Waaw, kaamil bii ñu joxe hadiya te Sëriñ Afia Ñang bind ko ci loxoom, te alxuraan nekkoon lim daal liggéeyal sëriñ moom Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke. Li tax it ñu jël alxuraan joxe ko mooy daa mel ni liggéey bi ko sëriñ bi doon liggéey ci alxuraan da caa amee xaas ju ñuy nettali yoo xam ne dañ koy nettali ngir sante ko Yàlla rek, sante ko sëriñ bi, amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ak soññe ko yi suñu bopp. Sunu waajur suñu Alxaaji Mouhamad Mahmoud Niang moom la Sëriñ Afiya nettali ne daa am bis sëriñ bi woolu Sëriñ Afiya, booba Sëñ baa nga njaareem, sëñ Afe nekk Tuuba, woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko dama jekki ba yàgg, sama borom ne ma demal ca néeg sàngam, ubbi gaal sàngam, bind ca lii ma lay wax. Mu dem ca néeg ba, ubbi kaamil ba, ubbi gaal ga, kaamil ba féete kaw, mu bind ca bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa wahaba li muridi allazi kataba li dalika almushaf alsharifa duxulahu aljannata allati wu'ida almuttaquun maa najatin mimma lam yanju minhu kasirun mimma yasuu kulla shaxsin wa yaduru kulla shaxsin wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Waaw, kon xaas bi nga xam ne moom amee na ko ci liggéey bi mu liggéey sëñ bi ci alquranul karim, bam nee na sëñ bi ne ko nag ba ma bindee loolu ba noppi laa xool kaamil ba gis muy sa bos, ne ma gis na yaa ko bind. Waaw, ba mu koy bind moom daa day def jëf ndigal suñu borom, waaye ba mu bindee ba noppi la xool ki bind kaamil bi muy sëriñ Afia Ñang. Waaw, loolu kon waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, dañ koy sant Yàlla, dañ ko sant sëriñ bi, di ko soññee suñu bopp, te jàpp na it xaas ji mu am nii mbokkam ma sëriñ Abdul Xaadir moom it xaas yi mel noonu la am, ndax ku def xar baax rek am xar baax. Ginnaaw ñoo bokkoon àndandoo doxandoo ba gànnaar, bindandoo ay kaamil, jébbalandoo seeni kaamil ak seeni jëmm sëriñ bi, ku xaas bu kenn am kaces am na ko. Waaw, kon bokk alhamdulilahi rabbil alamin, nañ gën a góorgóorlu baax ci pas-pas yi rek ak roy mag ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.